Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Xam nga li muy bañ?
Kan li muy bañ?
Xam nga li Ama di bañ laa wax.
Waaw, ñu naan ay jàmbaar lañu, ay mbër waade lañu ñoom ñaar. Ñu naan ay mbër waade lañu. Xam naa daal bu dimanche le 16 la arène nationale dina màbb.
Ah.
Dina neex, dina am ambiance, dina am bëre bu rëy nag, incha Allah.
Mais Parcelle, gars yi dañ ne Parcelle seul contre tous, parce que buñ gisee Pikine ki Balla Gaye ñëw, ñu ne Guédiawaye Pikine ànd contre Parcelle. Loolu tamit daf leen yokk motivation wala?
Loolu mooy neexal làmb. Eumeu Sène magu Ama Baldé la.
Waaw.
Balla Gaye mbokki Ama Baldé la. Kon c'est très normal ñoom ñaar ñu ànd, ñu war a ànd. Waaw.
Mais lan moo tax Balla Gaye ñëw, Modou Lo noppi?
Waaw, mais xam nga peut-être Modou wax na li mu waroon wax. Xam nga te affaire bi, il faut ñu bañ a voler la vedette ci diggante Franc ak Ama Baldé, ñoo mën face to face. Mais am na ñu koy accaparé, après day yàqu. Mooy il fallait ngay doxal li ñu moom. Modou doxal na, Ama Balla Gaye ñoo doxal, Eumeu Sène doxal, doxal ñaari mbër ñu doxal, c'est normal, waaw.
Yow combat bi amoo ci xel ñaar ci Ama, ci Franc?
Non, amu ci xel ñaar, Franc pare na.
Ci côté doole tiito, xalaatoo ci dara?
Ñoom ñaar bu ñuy jaayante doole.
Duñ jaayante doole.
Non, wax bu yàqu la, ñoom ñaar duñ jaayante doole. Combat bi ci xel lay jeexee.
Ci xel.
Xel lay jeexee, waaw.
Kon du combat jaayante doole.
Non, du ci am.
Du combat fit.
Dina def nii léegi, mais après am naa yaakaar ni daal ci ay détails lay jeexee quoi.
Yéen xam ngeen fi muy jeexee?
Ah non, xaw ma ko de, mais am naa yaakaar.
Teg ngeen plan yu koy jeexal?
Man daal maa ngi sa ginnaaw.